Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan, di wax ne yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp te Yàlla na ko Yàlla boole. Di rafetlu lool nag liggéey bu am solo bi nga xam ne mbooloo mi di Al Ibada wal Xidma ci njiitu Sëriñ Xaadim Diop ak ñu ko seqal ñëpp ñu ngi koy def ci diine ji, di ko def ci yoon wi, di ko def ci réew mi. Te sunu mbokk moomu wéradi woon, al imam Sëriñ Mor Mbay, taxawaay yu rafet yi nga xam ne daara ji am na ko ci, ñu ngi sant ñëpp di leen ñaanal Yàlla dafa leen tawfiq. Waaye tàmbulee cant ge ñaan yi nag ci Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne du tànqam lu mukk benn woote mbaax, rawatina nit ku yëngu ci xam-xam. Waxtu wu ne mu leen di taxawu, di leen soññi, di leen defali teraanga. Kon bu amee taxawaay yu mel nii du bett kenn ku ko xam, ndax naka jekk ci loolu nekkoon. Kon Yàlla na Yàlla sàmm ko, Yàlla na Yàlla gën koo dëgëral, dooleel ko ba mottalil ko yéenam yépp, ndax yéene mooy diine jag, mooy yoon wi jëm kanam, mooy nit ñi am jàmm. Di sant mbokk yi nga xam ne yépp wuy si nañ woote Al Ibada wal Xidma, jàpp ci taxawaay yooyu. Kàddu gi nag maa ngi koy def sama turu bopp, di ko def turu Sëriñ Xaadim mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi ak mboolem ñi nga xam ne ñëpp ñoom la àndal liggéey bi. Ñaan Yàlla daal barkeel yëngu yi te gën ko yaatal. Liggéey bu am solo la boo xam ne mi ngi jëriñ diine, mi ngi jëriñ ci àdduna, ci wàll gune mbooloo maa ngi koy jëriñ, rawatina social bi nga xam ne aajo la ci jamono ji nu toll. Yal na Yàlla fay ñëpp aw yiw te barkeel seen yëngu. Muy taxawaay yoo xam ne nag képp koo xam ne ci njabootuk sëriñ bi nga, loolu la ñuy seenu ci yow, ndax moom xéewal la ñeel mbindeef Yàlla yi. Loolu koy Cheikh Sidi Baba waxoon. Wax na ni it moom njariñ la lu ant ak lor. Yooyu nag yu mel nii lay feeña. Bokkoon na ci ay dénkaaneem it bu la nit ñi indi te néewoo ko am. Kon daa bokk ci jàppale ku aajowoo, xettali ku loru. Lislaam réyal ko lool, yonentu ay islaam digg ci yu bari, sëriñ ba mu dikkee loolu da ko feddali ci ay mbindam. Kon ba amee taxawaay yu mel nii ak njabootam di ko taxaw, loolu am solo la. Yal na Yàlla barkeelal ñëpp, sàmm ñëpp, dooleel ñëpp, te ñi Yàlla teggi nattu yëpp, Yàlla teggi nattu ya, Yàlla musal, Yàlla wéy di leen musal ci barkeb sëriñ bi. Mbokk mi laaj na ku doon sangu farata waaye njàppum benn benn mi nga xam ne dañoo sopp nga def ko ci biir, moom defoo ko, waaye nag sangu na ba cangaay li àgg, ndax cangaay loolu moom dana ci mën a julli. Waaw, bu fekkee ne cangaayul farata la nga xam ne dafa def luy waral sangu farata, te mu dikkee yéene na ndox mi mu jëfandikoo it ndox mu baax la ngir sangu, yaram wépp tooy na, bomb na fépp, li mu war def lépp def na ko, su boobaa cangaay la mat na, laab gu mag la, day yóbbaale gu ndaw, su génnee mën na caa julli doonte jàpput. Cangaay li nga xam ne nu mënee su caa julli mooy cangaayul ajjuma nga xam ne moom nekkul farata, kooku ki koy sangu dañoo sunna la ci moom mu sangu ko, te jàpp di farata ci moom, kooku moom faaw mu jàpp njàpp moo xam ne da ci yéene farata ngir mën a julli bu noppee. Bu dul loolu bu sangoo ba noppi day jàpp. Waaye ki nga xam ne moom cangaayul farata lay sangu, dafin wii mooy boo xubbi ko ba noppi nga jàpp njàppum benn benn, loolu dañ anam googu dañ ko sopp muy gën a mat. Waaye nag bu lépp lu war a tooy lépp tooyee nga yéene bomb fépp rek cangaay li mat na. Bu xasee mat nag toj mu mag ma dañ na, te kon yóbbaale na toj mu ndaw, bu génnee mën na cee julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku yaxantu am as xaalis jënd ci lu mel ne pàkk, denc ko lu yàgg ba xëy na njëgg soppi ko mu jaay ko, ndax su ko jaayee xaalis boobu da cay génne asaka ci saasa wala day jëmale xaalis ba at? Waaw, bu fekkee ne pàkk bi day ngir yaxantu la, nga xam ne pàkk bi marchandise la, moom dañu daal duma ko jaayee léegi waaye faaw dama koy jaayee, kon marchandise la. Su ko dencee ay at, su ko jaayee dana ci génne asakay menn at. Bu fekkoon nag day pàkk boo xam ne ba mu koy jënd jaay taxutoon, aajo da ko bëgg na dëkkee wala daal aajo tax mu jënd ko, Dem ba mu yàgg xelam dem ci jaay ko, kooku bu ko jaayee xaalis ba da koy denc at door ko génneel asaka. Kon ñaar yooyu bokkuñ. Waaye ki jàpp ne lii marchandise la waaye jaayee guma ko léegi, waaye faaw yow faaw da nga koy jaay, moom su ko jaayee te am lu ëpp at te mat nisaab, su boobaa da cay génne asaka ci saasa. Waaye asakee menn at la cay génne nag, lu mu fa yàgg-yàgg asakee menn at la cay génne. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa faatu am alal joo xam ne nag da ko leble woon, waaye nag alal ja ci carte la ko amee woon. Mu ne ndax ñam ko lebal buñ ko fayee ndono ya mën nañ koo jël donn ko. Waaw, ci masab may de alal ju lewut dee su ko miraas, ndax ki faatu moomu ko. Kon ñoom ndono ya duñ ko jël ci kaw ne dañ koo doon ne ci seen wayjur. Waaye nag buñ nekkee ñu ñàkk ñoo xam ne ay fuqara lañ, mën nañ ko jël ci kaw doon giñ doon ñàkk, ndax alal ju mel noonu ki ko fàggu moomu ko, kon dañ koy joxe ñeneen ñoo xam ne seen yoon newu ca. Ñoom nag buñ jàppee ne ñu ñàkk lañ ci buntu boobu mën nañ ko jël, waaye boobaa duñ ko jàppee miraas, duñ ko séddoo ni ñuy séddoo miraas. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen ñi nga xam ne dañuy génn te duñ muur seen awra, xëy na duñ muur li ñu war a muur ci seen yaram, lan moo ci wàllu seeni wayjur? Waaw, wayjur yi de ñoom la sunu borom sant ñu fegal njaboot gi sawara. Sunu daa wax ne yéen ñi gëm Yàlla fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawara. Kon yéen leen war a jàngal, yar leen, teg leen ci yoon wa nga xam ne ni lislaam bëgg ñu mel ni noonu la ñu mel saa su ne. Loolu nag ku ko def liggéey ci kem kàttanam jaanam wàcc na. Bu doom ja fettarloo doxee neneen, boobaa moom la ko war def na ko. Waaye bu dee koo xam ne nag la ko ci war defu ko, mën naa am sax xëy na la muy sol di génn moo ko wutal, boobaa nag mi ngi jàppalanteeg njabootam ci lu mooy Yàlla, ndax safaan bi lañ doon séenu ci moom, mu teer leen ak mooy Yàlla, fexe ba tàggal leen ak moom, waaye waru leen cee jàppale. Buñ ca nekkee dana fexe ba génn leen ci, ndax liñ ko sam ci la bokk. Bu ko deful nag boo ëllëgee dana ko layoo ci kanam boromam. Donte ki ko defit te nekk mag nekk mu kàllafa, moom itam dana am wàllam ci ay daan Yàlla suñu borom bu ko Yàlla yërëmut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj wallahu basirum bima yaamaluun ak am kuntum shuhada id xadara, nuñ leen di jànge. Bu dee wallahu basirum bima yaamaluun, basirun tanwin googu noon gi ci mujj ak miim lañ koy jànge. Basirum moo tax buñ koy maas lu mel ne ak miim lañ ci def. Loolu dañuy soppi noon gi, an gi waroon wax basirun soppi ko ak miim, moo tax basirum bima yaamaluun la. Bu dee am kuntum shuhada id xadara nag, i gi dañ koy tafsil diggante i ak yi, diggante i ak yi lañuy jàng. Waaye li may labiré mbokk boobu nag mooy bu bëggee mën a jàng riwaaya bi nag day dem jàngi ko, dem ci ku ko man, bari na ci barab bi lool ñu ko man, su ko defee ñu jàngal ko ko lu ci nekk nañ ko war a jàngee tuñ ak tuñ ba mu xam ko, loolu mooy li ci gën. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na li suñu borom wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, muy binduma nit ñi ak jinne yi lu dul ngir ñu jaamu ma. Mu ne ndax bu fekkee ne jinne yi da ci am ñu jaamu ak ñu jaamu yomal xeemee ni def nit ñi noonu lañ def. Waaw, ay mukallafun lañ, am na ci ñoom ay julit, am na ci ñoom ay yéefar. Ni mu amee ci julit ñi nit ñi ay julit ak yéefar, noonu la amee ci jinne yi. Suñu borom nag ñu ñëpp ay mukallafun lañ, ndigal li Yàlla jox yonent ci ñun ñëpp la ko jox. Ñu ci tegu ci yoon bu ëllëgee am xéewal, ñu ci tegu ci safaan bu ëllëgee Yàlla mbugal leen ba mu yóbbu leen safara wala mu yërëm leen ci coobareem. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na albaqiyatu salihat yi ñuy def ginnaaw buñ jullee julli farata, muy laaj atteem seenu atte lan la. Waaw, yooyu de lu ñu sopp la, sunna suñu sopp la. Nit ki bu jullee ba sël mu def ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko jàngale. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na luy atteeb jàpp ci biir wanag. Waaw, jàpp ci biir wanag de dañ koo sib, ndax béréb bu sobe la, te dañoo sopp kuy jàpp mu ne ci béréb bu laab, dañ ko sopp. Du tee nag béréb boobu bu fa jàppee du tee jàpp ma baax na moom, waaye li ñu sopp daal mooy buy jàpp mu dem ci barab boo xam ne bu laab la. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa demoon ci këru mbokkam, ne maam lu mu ko suulloo ca kër ga, mel nag da ko faa suul ngir bañ a am wujju, ndax daa fekk nee na borom kër ga doon waaj a takk soxna, waaye mu mel ne boobaag léegi mënta takk. Muy laaj nag moom luñ koy laabiire ci loolu. Waaw, jàppalante ci bàkkaar di bàkkaar la, te njabar bàkkaar la, Yàlla da ko tere. Te yu mel noonu di suul ci barab loo xam ne boo fa suulee di kenn du fa dugg, loolu lépp xeeti njabar la. Ab jullit nag def loolu, du jàppalante kenn kuy def loolu nag. Bam ko ko santee da ko waroon laabiire, xamal ko ne ko yii amul njariñ, amul benn njariñ, du teelu Yàlla nar faw dana am. Gàddu bàkkaar ba noppi nag du sopp ci la dogal Yàlla ba dara, loolu amul fu jar. Yi des it nag na ko tuub, tuub gi nag mooy na ko bàyyi te it lam ci yàq mu defar ko. Kon leeral la am bokk na ci li ko war, lu ci mën a juddoo moom mu tàggoog bàkkaar moo gën a yeey ci moom. Bàyyi ko fa la muy wéy di yàq la muy yàq, Yàlla du ko topp bàkkaar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ab liir bala ñu ko tudd ñu di ko jàppal wala di ko sang ca ngaayul farata, ak nee na tudd turu biir woo xam ne dañ koy tudd te duñ ko wax, buñ nee bay ngénte doo ko siiwal, muy laaj atteb loolu. Loolu de diine santaane wu ko. Ak liir nag bu juddoo dañ ko sang moom ngir la taq ci yaramam, saa bu aajowoo sang ci doon gi mu doon nit danañ ko sang, buñ koy tudd mën nañ ko sang bu fekkee dafa tilim. Waaye tudd gi it li lislaam santaane, ku am doom amum tudd wala nga yaakaar ko, bis ba delsee nga rey xar ma tudd ko. Bu fekkee amoom xar yaakaaroo ko fenn, maanaam gàtt biñ koy tuddee amoo ko yaakaaroo ko, bu doom juddoo mën koo tudd mu jeex. Boo ko yaakaaree bis ba delsee amoo ko, tuddal jeex. Tudd nag buñ ko defee dañ koy tudd nga xam ne nangam lañ ko tudde mu jeex. Waaye lislaam digliwut woo xam ne da nga koy tudd nëbb ko dem ba mu yàgg nga bëgg a woote. Ndax nañu bàyyi xel ne ngénte yi ñu ci anam gi ñu ko defee nii diine santaane wu ko. Diine santaane wut am xarum tudd ñu di ko rey di ko dokk ay bernde di ci woo nit ñi. Dañuy wax ne ku bëgg a def bernde sax ci bisu ngénte dañuy wut benn gàtt bu bokkut ak gàttu tudd bi. Gàttu tudd bi moom dañuy bëgg buñ ko rendee saraxe ci lekk ci, mën na si cee denc it nag. Amaa di ko woote aw xew moom loolu doonul lu ñu santaane ci diine ji, donte aada ju nit ñi def la, waaye ki ko bëgg a def daal wut benn gàtt lañ ko sant. Kon doonul loo xam ne kon day lañ naan faw dañ koy def, suñ ko jékkuwut ne dañuy xaar ba jekku ko. Juróom-ñaareelu fan bu xas doom ja xasee ñëw, buñ ameem tudd nañ ko ren tudd ko, buñ ko amul nañ tudd doom ja. Su waa nag ngénte la jeex na ci lislaam. Leneen lu ñu def nag kon yeneen tur lañ koy tudd, waaye nekkatul lislaam ak tudd gi mu santaane tudd moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ngelawal bi toj njàpp mooy ban? Waaw, ngelawal li toj njàpp day mooy ngelaw lu génne ci nit ci ak suufam, ànd ak kàddu wala mu ànd ak xet, ñaari lu ci am rek, rawatina kon bu àndee ñaar yëpp. Amma bu am lu génn ci nit te àndut ak kàddu àndut ak xet, loolu na jàpp ne du ngelawal luy toj njàpp. Waaw, ngelawal luy toj njàpp moom day ànd ak kàddu wala xet. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa baaxoo jàng waqf, waaye léeg-léeg nee na waqf bi da koy tari ndax du fekk mu jàpp, te bu kaamil bi jeexee nee na day jàng xatmu bi yéene ko ñi faatu, ndax su amee ci diggante boo xam ne jàpputoon bi jàng waqfam tuutee dana mën a jàng xatmu bi. Jàng xatmu ñaan la, ak ñaan nag dañ caa sopp laab waaye nekku ci sart. Fi ci des it alquranul karim tari ji sartuñ ci nga am laab, laal kaamil lañ sart nga ànd ak laab. Waaye bu fekkee da koy tari mën na koo tari te fekk laabut, kon la muy jàng am njàng la. Su jàngee ba noppi di ñaan Yàlla it mu laab mooy li gën, waaye su laabut it nag mën naa ñaan Yàlla boroom, ndax laa ñaan sartuñ ca kii ñaan laab, waaye nag sopp nañ ko ca. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na am na koo xam ne daal am na soxna, waaye nee na dafa am yéene takk ñaareel, waaye nag dafa gub, waaye nag nee na am na ku muy génnal koo xam ne kooku la bëgg a takk, muy laaj luy atteb lislaam ci loolu. Waaw, ku bëgg a takk ñaareel te man koo takk am ci aajo day lislaam terewu ko, ndax santaane na takk ba ñeenti soxna yorandoo leen. Amma génn gi mu wax ne day génn ak moom moo leeru ci man lan la ci jublu. Bu ci jubloo day ànd ak moom di génn, ñuy beru ci ay barab wala ñuy laalante ci seeni yaram, suba lu xaraam la. Ab julit sëñ te wéet ak koo xam ne jàmbur bu jigéen la ci moom.
Te jigéen nag fii ak fasalaguñ la ko jàmbur la ci yow, donte ay bokkam dig nañ la sax na dañ la ko may, loolu ab dig la waaye nekku soxna. Sañoo laal wenn benn cër ci yaramam, sañoo xool ci moom lu dul xar kanam ak tenq la, te xool ga it xool ko ngir xàmmee la, waaye toog di ko seetaan du dagan ci yow. Kon bu fekkee loolu la jublu ci jigéen gi mu dëgg, bu fekkee nag da ko bëgg a ngoro, mën naa dem ci ay bokkam wax leen, buñ ko nangulee ne ko dig nañ la ko, loolu dig la, waaye du tax nag mu sañ a wéet ak moom. Waaw, bu koy seete it ci kanam ay bokkam la war a fekk ñu bokk toog, sëñ te wax ak moom it ci jokkoo wala ci lu mën a doon wax joo xam ne ñaari way dañ ne dong ñoo ko war a waxtaane. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na moom de benn néeg la am ak benn lal, waaye nee na am na ñaari soxna. Bu defee ki aye nee na mooy tëdd ci lal bi, kii des tëdd ci suuf. Muy laaj àtteb islam ci loolu. Waaw, bu fekkee ne da ciy jaxasoo kenn de ka ca des ne ci néeg ba, loolu daganul, daganul ci ab jullit. Nit ne ci néeg bi di magum jëmm muy jaxasoo soxnaam, kooku keneen di fa nekk, loolu daganul. Ci jëlee nag bu ñuy wax takk ñaari soxna, nit ki buy takk ñaari soxna daa war a fekk mu man ko. Fekkee benn néeg la ak benn lal, kooku benn soxna la war a yor. Bu lijjantee ba am feneen fu mën a dugal feneen soxna nag, mu door a takki soxna, mbaa soxna sa nangu ko teggi loola moom muy fekki soxna sax, waaye dajal leen ci benn néeg, kii ne ci lal bi, kii ne ci suuf, muy jaxasoo kenn ki teewaayu ki ci des, loolu daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa takkoon soxna may ko ak kër, ginnaaw bi mu takkum ñaareel, muy laaj ndax ñaareel bi it da ko war a may kër ginnaaw mayoon na aaw ba kër. Waaw, li ko war ci soxnaam daal mooy dëkkal ko, bu ko neexee nag may ko kër ga, waaye dëkkal ko mooy li ko war, waaye maye kër warut borom kër. Rawatina bu fekkee ne daa takk soxna ba may ko kër ba noppi, ba mu ne ci këram mu door a takkaat keneen, ki mujjee ñëw moom na jàpp ne soxna la, àq yi lislaam gàll ci moom mooy dëkkal gi, dëkkoo gi ci aju, loolu moo ko war. Saa bu ko coobareew may ko kër moom itam nag boobaa lu ko sañ na ko, waaye nekkul ne faaw da ko war may kër moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa yor entreprise bu ndaw di liggéey, bu soxlaa xaalis nag nee na yow boo ko joxee 1 million day dafa yor contrat boo xam ne 15 weer lay doon, weer wu ne mu jox la 100 000, nga xam ne yow 1 million bi nga ko joxoon day am lu ci tege loo xam ne yaa ko moom. Muy laaj atteb loolu. Loolu riba la, ndax nit ki dafa leble 1 million di fay ku lépp 1 million. Bu fekkoon nag da koo jox xaalis ñu bokk di liggéey di séddoo bénéfice, waaw, bu liggéey bi jeexee ñu xool nuñ koy séddoo. Amaa dama la jox xaalis weeru dee ma jox la nangam, kooku dafa leb xaalis di fay lu ëpp lam leb, loolu daganul. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ci mazhabu Maalik dañuy wax ne ku jàpp ba noppi di sikk sàkk njàpp mi toj na wala tojut, sam njàpp yàqu na, nga war a jàppaat. Muy laaj loolu fan lañ ko teg. Ci mazhab bi ñu ngi ko tekki ne ak jaamu Yàlla deesu ko tabax ci lu dul yaqiin. Kon kii sikki sàkk laab na wala laabut, dañuy jàpp ne laabut, mu dem laabi tabax mbiram ci yaqiin. Xadis bi wax ne nga xam ne kuy sikki sàkk négal ba am loolu leer, ñoom xadis boobu dañuy wax ne ci ak ku ne ci biirub julli lay wax. Ki kàbbar di julli moom bu dee sikki sàkk yi du dagg julli ga, te àggale julleem. Amaa ki nga xam ne moom tabbeegut ci ak julli, buy sikki sàkk njàpp mi toj na wala tojut, dañ koy wax ne ko demal jàppaati, ñoom foofu lañ ko teg. Xadis bi ci rot di wax ne koo xam ne dafa ne ci julli am lu mu dégg lu yëngu te leeru ko, bum dem lu dul daa dégg kàddu wala xet xeeñ ko, dañuy wax loolu ku ne ci biir julli la xadis bi wax. Loolu la ci masab Malik jàpp. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj àtteeb lëg ndax lekk ko dagan na. Waaw, lëg de ci mazhabu imam Malik lekk ko dagan na. Ci yeneen mazahib yi sax nag xawma ci ak wuute, mel ne boroom xaw fépp juboon nañ ci ne lekk lëg dagan na buñ ko rendee. Wallahu taala alam.